Waxtu wi déwén, bu ko Yàlla dogalee, keneen war na toog fii andil la nuyoo ak ziyaara réew mi. Loolu ci sama coobare bopp la woon. Ma jàpp ne yëkkati woon naa ay kàddu laata ñu may falaat ci 2019 noon Sénégal boo leen ma wóoloo de joxaat ma réew mi, fas yéene naa yemale sama liggéey ci Sénégal ci ñaari mandat yooyu. Kon nag topp wax jooju ak fonk ko moo waral ma yemale ko fii. Kon lii di ñëw fas yéene wu ma ci bokk.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax a baax, di leen dalal seen bi MD la Patriote. Di ñaan képp koo xam ne abonné ko nga abonné, activé cloche de notification bi, di commentaire, di partager, di like vidéo yi, dina tax liggéey bi gën a yomb. Tey seen taxaw seetlu bi rek muy jàngat bi mooy gis nañ ni Macky Sall demoon na Touba jébbal ziyaaram comme ni mu ko daan defee chaque année en tant que président. Waaye li ñuy jàngat ci wax ji rek mooy Macky Sall mi ngi ndamoo que ni moom maanaam li mu wax ni deux mandats lay def, def ko instant yi moom daa mel da koy ndamoo wala daa mel ni loolu da koo jomb, parce que ñu bari daan nañ wax sax ni Macky Sall dafa fonk kàddoom, ndax da ko ba mu ko waxee instant yi respecté kàddoom. Ñun te ñëpp xam nañ ne Macky Sall bari na lu mu wax te respecté wu ko. Kon tey bu taxawee rek ni deux mandats yi lay yem, kon yaakaar naa am na lu ko waral kon bu xel xalaatee, ndax waxoon na fi du def décret far rakkam ak yeneen ak yeneen, du protéger ku nekk si boppam, te yooyu yëpp après da cay génn. Kon tey bu ñëwee taxaw ni di ndamoo kii bi, dafa nekk li nga xam ni moo war, loolu mooy yoon. Même su demee mu wax nag moom mooy dernier kii am en tant que président, mu nekk kàddu yoo xam ne si tamit lu am solo la, waaye lu jar a bàyyi xel la, parce que nee na fas yéene na taxawu si biir waxtaan bi, dina fas yéene taxawu réew mi, fas yéene jàpp réew ba du taxaw ba du gis loo xam ne si dina liy yàq réew mi du ko seetaan. Mais rek rek Macky, balaa ngaa dem fexe la jubóog sa population, ndax loolu tamit si la bokk. Fexe tamit jubóog say mbokk ñi nga xam ne yéen a bokk ëttu politique bi. Waaye bu fekkee da ngay dem jaxase population bi ak takk der yi, politiciens yi ak sa parti ak ñeneen ñu mel ne yow, jubóo woo leen, lu fi fàtte ni yaa ngi fi bàyyi dund gu seer, yaa ngi fi bàyyi réew mu metti. Kon yooyu yëpp il faut nga taxaw fexe régler loolu. Kon bul taxaw ni ndamoo que ni yow yaa waxoon deux mandats ngay am, am nga ko rek da ngay dem. Bul yaakaar ni loolu njàmbaarte la, déedéet. Njàmbaarte mooy nga fexe ba population bi nekk si jàmm, dund dund bu stable, ndax ndaw yaa ngi génn réew mi di dem, ndax lan? Amatuñu yaakaar seen dëkk. Mool yi sax bàyyi nañ napp gi, léegi ñu ngi fexe jël gaal yi di dem, ndax lan? Géej gi amatul dara. Kon yooyu yëpp il faut nga bàyyi ci xel, monsieur le président. Ñu déglu kàddu yu Macky Sall yi, incha Allah ñu ñëwaat.
Ndax réew mi toll na foo xam ne ñii kilifa war nañ di yëkkati kàddu léeg-léeg, di artu, di sàmm, ndax ku gis li xew ci Afrique tey, ku gis li ñu wër, waruñ toog rek naan ñële la, ñële la. Te seeni ñaan, seeni artu, seeni kàddu dana delloo ci xel yi. Na ma la ko waxee woon, bu jotee incha Allahu rabbi, fas yéene naa fii ba may joxe lenge yi, réew mi dinaa ko sàmm, dinaa ko aar itam ci li nga xam ne moom la moo constitution jox, ba nga xam ne benn yàqu-yàqu du ma ko seetaan mu ñëw ci réew li nga xam ne mooy lii sama wareef.
Waaw, ñoo ko déggandoo, dégg nañ kàddu Macky Sall yi, président Macky Sall. Waaw, waxtaan wi jeexul, waaye li ci am importance dañuy génnee xama, ndax dégg nañ wax na lu bari. Kon mu ne na fekk mu ngi ci réew mi rek dina fexe sàmm réew mi, loolu mooy suñu gën a am importance. En même temps tamit nee na kilifa diine yi faw ñuy artu, kilifa diine ñi ngi artu moom est-ce que moom li ko kilifa diine yi di wax moom mi ngi koy appliquer? Parce que mënul artuloo kilifa diine yi. Te en même temps tamit bu fekkee mi ngi teg ci yoon, fexe jubóog population bi, Macky Sall jarul kilifa diine di artu. Li ko dese bu ci fexee waxtaan ak population, fexee jubóog Sénégal, xam ni ñii ñoo ma faloon, naa fexee wax ak ñu ma suñu diggante yi tax naa fexee jàppale leen ba xam ni tey buñ ma gisee seen xol dina sedd. Loolu tamit man ndax gis nañ Macky Sall muy ñëw Touba nañ ko teeroo, gis nañ fu mu génnee teeru bi, yooyu yëpp day Signe la quoi, mooy loolu mooy wane rek population ba tey am na lu nekk seen xol loo xam ne jàpp nañ ko Macky Sall. Léegi nag moom bu toogee si kilifa diine yi, mi ngi wax ni réew mi mi ngi si jàmm, mi ngi expliquer réew mi nangam, réew mi nii, mel ni ku bëgg a jaxase xelu kilifa diine. Te amaana li muy wax ñooñ sax xam nañ ko, waaye nag amaana ñoom mënuñu taxaw publiquement wax lépp ndax xëy na du seen cër. Mais à chaque fois rek li ñuy wax encore une fois mooy monsieur le président Macky Sall, sa dernier sa weer yi si des di des ci Sénégal, fexe cee di taxal diggante yi, fexe cee defal ñi nga xam ne ay détenus politique lañ, nga fexe leen libéré ñu dem. Waaw, nga fexe bàyyi leen ñu dem. Ñi nga xam ne ñoo war a bokk ñu bokk, donte dégg nañ Bougane Gueye Dany li mu wax sax c'est normal, mais mën na am sax bu demee ba ca biir parrainage baare ko comme ni nga daan defee, tànn nga du bokk, ndax parce que nee nga yow sa jëmm doo bokk, sa jëmm du bokk ci élection yi, waaye yow sa loxo ak sa lépp a ngi ci. Waaw, en tant que Macky Sall du bokk, waaye lépp a ngi ci, ruugeeg lépp yaa ngi ci biir, parce que noonu ngay doxalee, ndax ki ngay waaj a teg boo sañoon tey mu falu. Mais nag il faut que fexe encore une fois jubóog population bi, déggoog Sénégalais yi. Mu nekkoon seen taxaw seetlu, di am mbégte bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal, di ñaan Yàlla Yàlla may ñu dem bàkkale ak jàmm, dikk ak jàmm. Lépp lu fa waay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla bu jéyee yi bari, Yàlla bu accident yi bari, Yàlla def ci jàmm bu baax a baax, Yàlla ñëpp dem ak jàmm, dikk ak jàmm, barke borom Touba. Di leen ñaan jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di leen jox dig daje ci beneen waxtaan incha allah.